Am nañ bis bu rëy de, muy cant Serigne Mandoumbe Xabaan fële ci Yaddu Fall.
Bi jàng alxuraan, jàng xasida, berne.
Incha Allah ilaa Yaddu Fall na ko ñëpp waajal rek, bisub Cheikh Ahmadou Ndoumbé boobu.
Ak jokk ak bokk moom lañ fay woote.
Di leen fàttali bis bi rek, Yaddu Fall, le 6 février, incha Allah.
Waaw, ñu pare ko rek, waaj ko, yaa ma gën a xam. Waaw, jàpp ci, ñëpp jàpp ci rek.
Toogaay jeex na, sama gaay, nan ko fonk bu baax.
Woo ñëpp, bàyyi ma kenn, kulukum yaay Faal, bàyyi Faal, bàyyi ma kenn.
Wooy xarit yeeg am di jàmb yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyi ñu kenn.
Le 6 février, incha Allah, fële ci Touba Yaddu Fall.
Guddi si Ahmadou Ndoumbé Xabaan.
Ay ca mbokk yi, bis baa ngi noonu, le 6 février lay doon na 2022, fële sa Touba Yaddu Fall. Bisu sant Cheikh Mandoumbe Xaban la, ñu dara jàlle ko Serigne Abibou Mbacke Pass Fall la. Dana fa amal njàngum alxuraan, na amal fa njàngum xasida. Bu guddi gi jotee ñu weer programme bi, Serigne Jili Dramé dana fa jàng, Serigne Khadim Kébé dana fa jàng. Jokk mbokk, fonkal sa mbokk, yow lu war la, le 6 février fële sa Touba Yaddu Fall. Naw naa na ngir seen taalibe, fonk gi ngeen fonk seen yaakaar ja, jàmbaar ji daan boole liggéey ak jaamu Yàlla, fonk alxuraan, bëgg xasida, jeex tàkk ci ko tedd gi Seex Ahmadou Bamba Mbàkke Bala Aysa, sunu sëriñ bi, sunu yaakaar ji. Xanaa di ñaanal baax a baax njaboot gi ak taalibe yépp, sunu borom guddal seen fan lool, tambi leen ak wér.